Alhamdulillah allazi anzala alquran fi sahri ramadan wa salaamaani ala habibina Muhammad sayyid al insi wal jaan wa ala alihi wa ashaabihi ulil fadli wa ridwan. Amma baad, maa ngi nuyu mbokk yi ak soppe yi fu ñu mën a nekk ci nuyu islaam, di ndokkeel ci weeru koor wi, di fas yéene ànd ak yéen tamit ci programme bi, te mooy nuzhatu ahlil iman fi rawdaati sahri ramadan. Ñu ànd permanence wër ci sardin yi weeru koor ngir wit ay njariñam mën koo jariñoo. Bindu tey bi waxoon nañ ne bind bu nekk dañuy jël benn tur bi Rasulullahi tuddee koor ak borom bi ngir ñu dégg lu waral Yàlla ak Rasulullahi tànn tur woowa, askane ko, lënkale ko, jox ko koor. Tey ñu ngi ñëw tey ci relation koor ak alquran. Bokk na ci turi koor muy sëhrul quran. Yàlla mi borom bi te farataal gàcc koor, ñi gëm woo leen ci cadre ngëm teg leen ko, moo njëkk a tuddee ne koor weeru alquran la. Boo demee ci aaya ci suratul Baqara, aaya 185, Yàlla ngi wax ne sahru ramadan, sahru ramadan allazi unzila fihi alquran, ne weeru koor de mooy weer yu ma tànn wàcc ci alquran. Kon mooy anniversaire lu wàcc ak alquran, wàcc boo xam dafa nekk wàcc benn yoon lépp, bàyyi ko ci lawxul mahfuz, Yàlla wàcc ko ci ndigalu Jibril ci baytul izza, mu nekk benn wàcc. Loolu moo war nga gis ci alquran anzala ak nazala, mooy diggante différence su inzal ak tanzil. Inzal mooy wàcce benn yoon, dufatan waaxida. Tanzil mooy wàcc marra baada marra xasabal waqaa'i, ay wàcc wàccee. Moo tax pour mu leer nga dem ci alquran, Yàlla ngi wax ne wa bil xaqi anzalnaahu wa bil xaqi nazal. Kon mu ngoog, Yàlla tànn na weeru koor mooy wàcc ak alquran. Kon loolu doy na sëkk rek wane ne kon koor ak alquran ñoo ànd, ñoo joxante loxo. Naka noonu nit nag téere yi weesu woon yëpp, ci yonent yi weesu woon yëpp, al weeru koor la wàcc. Yonent bi ñëw feelu alquran, feddali ko, ndax moom day feddali, day dëgëral, day leeral, day détaillé, tafsil. Alquran mujmal la, mabastan ab jóor la, yonent ñëw di ko détaillé. Moom it ci xaddis leeral na wax jooju ne weeru koor weeru alquran la, ci xaddis yu bëree bëri nag. Waaye ñu jël benn xaddis bi rek, xaddisu Abdullah ibn Amr ibn al-Aas. Mu ne yonent bi nee na alsiyaamu wal quraanu yasfaani lil abdi yowma alqiyaama. Gis nga ñoo ànd, alsiyaamu wal quraan. Bu àlaaxira ñoom ñaar dañuy ñëw di plaidel jaam bi. Koor a njëkk ñëw, bu ñëw ne ay rabbi manaatuhu taama wa sharaaba wa shahawaat bin nahaar fa safi'ni fiihi. Toog xaar. Alquran ñëw ne ay rabbi manaatuhu nawma bi leyli fa safi'ni fiihi. Yonent ne Yàlla ne fa yusafaan, Yàlla joxe ndigal ñu ràmm kooku doon woor boole ko alquran. Kon Kon ñaari mooy balluwaay, mooy cislaay bi pour ñu mën a départ. Ci loolu nag liñ ci déggee mooy kon daf ñu may waqfa, maa benn taxaw settantal, settantal, def ta'ammul lu tax Yàlla boole koor ak alquran. Liñ ci njëkk a déggee mooy ne alquran mooy méthode Yàlla, manhajullah, méthode bi Yàlla tegal jaamam yi pour ñu war cee tege, pour mën leen a yar, orienté leen ci ni mu bëggee. Te loolu dafa leer, Yàlla wax na ko ci suratu Israa, inna haza alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yubassiru almuminin. Inna haza alquran, alquran jii da ko tax jóg, yahdi day gindi, lillati hiya aqwam, jëmee ci li nga xamee ne moo gën a jub. Waaw, lépp lu jaam bi bëgg tey ci àdduna, àllaaxira, la ci gën, gën cee sell, gën cee kawe, gën cee baax, gën cee gàtt, gën cee noppale, moom la alxuraan ñëw pour orienter la ci, teg la ci. Mu gën ji lu ñuy utee ak fu ñuy utee ak lu ñuy utee. Pour Yàlla dafa def kon koor mu nekk jamono bu muy seet jaam yi ak di yar jaam yi, di yar, yar ni ñu ko waxee bu njëkk rek, formation. Njàngale bu nekk dafay tënku si ñaar, day tënku si jamono ak ci texte mu xarar loo tegal ña ngay jàngal pour ñu mën cee jaar. Kon Yàlla yar gi muy yar jaam yi ni mu bëgg ñu mel, weeru koor la tànn muy weeram, moo tax muy sahru Ramadan. Lim ñuy yaree, méthode bi ñuy yaree, texte bi ñu tegal mooy alquran. Kon njàngale mu nekk dafa dépendre ci jamono, temps ak ci méthode bi ñu lay jàngalee programme bi. Moo tax boo xoolee même bi ñu suñu école yi fii, lu jamono bi ñu jàngale lu ñu tànn 9 weer, mais Yàlla moom tànn benn weer muy sahru Ramadan. Ñun ñu tànn yeneen programme, waaye Yàlla moom tànn alquran di wax ak ñun. Kon lii la ñuy déggee ci diggante lënkale relation koor ak alquran. Ci loolu nag, ci loolu kon ñu ñëw ci nan la ki gëm Yàlla war a def ak alquran ci koor. Sasu ki gëm Yàlla te oor weeru koor wi diggante ma alquran. Sas wi njëkk mooy muy jàng alquran. Kon weeru jàng alquran la. Jàng ko moo tax Yàlla wàcce ko. Moo tax baat bi njëkk wàcce ci téere mooy baatab iqra. Iqra bismi rabbika allazi xalaq. Xalaqal insaana min alaq. Kon waxaat ni ñu ne faqra'u ma tayassara min alquran. Na ngeen jàng alquran lu ngeen ci man. Kon weeru jàng ko ñëw na, weeru xam ko ñëw na, weeram ñëw na. Kon li njëkk war jullit bi ci weer wi mooy mu ittewoo di jàng alquran. Moo tax mag ñu baax ñi ak salafu saalix ak sahabatul kiram dañ daan faral def ay wàccee ci alquran ci koor gi. Ñi jël par 3 fan, ñi jël par semaine, ñi jël nanga nanga, pour rek xam ne weeru jàng ko la. Kon sas bi njëkk mooy ittewoo di ko jàng ci biir weer wi. Te loo am na cislaay yu bëree bëri, bokk na ci yonent mu ne Jibril weeru koor bu ñëw daan na ñëw di ko nafar alxuraan, di ko fàttali, muy jàng mu topp ci. Ba ci mujj ak dundam Jibril dafa ñëw ñaari yoon bis bu nekk, boobu la xam ne jeexal na. Kon ci loolu gannaaw jàng gi tamit, jàng gi ba demee ci suratu Naml, Yàlla ngi wax foofu ak yonent bi. Yonent bi ne Yàlla moo ma digal yëf yi, yooyu ma ko digal lim na ko ba àgg ci wa an atluwal qur'an, wa an atluwal qur'an. Yàlla digal na ma, Yàlla digal na ma, Yàlla digal na ma, ba ci la waxee ne digal na ma ma jàng alquran. Kon waree fa si jullit bi ci weeru koor mu jàng téere borom bi, teewu ko. Waaye nag jàng gi rek doyut, mu jaral tilaawa. Tilaawa mooy làmmiñ bi di wax topp araf yi ak baat yi di ko boole, làmmiñ bi topp baat yi toppante mooy tilaawa. Waaye loolu doyut, li ci war a tegu na gannaaw jàng gi mooy tadabbur, settantal ko, jéem koo xam, jéem koo dégg.
Xam ne Yàlla yow lay waxat. Moo tax benn mag mu baax ne na soo bëggee waxtaan ak Yàlla, ubbil téereb Yàlla bi. Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Kon ci loolu Yàlla wax nañu ne afalaa yatadabbaruuna alquran, ndax du ngeen setantal alquran? Question la, ndax du ngeen setantal alquran? Kon moo tax njàng mi tamit dafa laaj di ko setantal, waaw, di ko jàng, di ko ittiwoo xam. Loolu sama waral sax suñ maam yu baax yi di firi alquran ci weeru koor. Sénégal moom loolu ñëpp xam nañ ko, ruq boo dem ñu ngi tafsir alquran. Ñoom loolu lañ ñu mag ñi di gën a jegeel dégg boobu noonu, pour dañoo war a dégg waxi Yàlla ci alquran ci weeru koor. Kenn ku nekk sa àll lu mu gàtt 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 sa giir dund bi yëpp war nga ñu firi la alquran alif laam ba minal jinnati wan naas, nga dégg ko bu doon benn wala marra wahida, waajib la. Jullit bi amul droit dund ba génn àdduna te dégluwul waxi Yàlla ci kaw ba ci suuf, donte benn yoon la. Boo mu rek càggante mu tëroom loolu. Moo tax mag ñi xam loolu doon def jotaayu tafsir alquran, di firi alquran pour nit ñi dégg waxi Yàlla, ndax message Yàlla la bu Yàlla yónnee jaam yi. Du pour banti, du pour yenti yenti, du pour leneen jamaa daal di, mais pour ñun la, ñun ak jinne. Kon waaw, beneen njariñ bi ñuy tëjee ci njariñ yi mooy di ko jàng day tax nga bokk ci xayriyatul umma, xayriyatul umma, nga bokk ci tànneefu xeet wi. Ndax bi yonent bi di classé xeet wi dafa ne rang bi njëkk mooy ñiy jàng alquran, ñi ko jàng xam ko di ko jëfe. Xadis rot na ci xadisu Usmaan ibn Affan, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na xayrukum man taallama alqurana wa allama. Ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne jàng na alquran di ko jàngale, di ko joxewaat, di si yëngatu. Kon njëriñ bokk na ci dangay jox nga bokk ci xayriye bi, ci tànneef. Ko defee bu ñëwee nag ci ñàkk koo jàng, maanaam hijraanul quran, safaan bi loo gis am na biir ak biti. Kon ñàkk jàng alquran wan ko gannaaw ci jullit musiba la, gépp ak musiba. Bokk na ci li mu waral mooy day waral xol bu wow. Ni alquran di tooyalee xol, sa xol bi tooy ci Yàlla, nga am équilibre, am dal, tuma niina. Kon boo ko jàngut, contraire bi mooy ñëw, inikaas bi mooy ñëw. Kon ñàkk am équilibre, xol bu wow da koy waral ci safaan bi am ci ñàkk jàng alquran. Beneen bi mooy dafa waral xermaanu safaati, ëllëg yawmal xiyaamati alquran du la ramu, xamoo ko, xamul la. Yal na ci Yàlla musal. Yonent wax na ne iqra'u alqurana fa innahu yaati yawmal qiyaamati safian li ahli. Kon mu ngoog, ku bëgg ëllëg alquran ramu la, del ko jàng, na la xam tey fii, bu ëllëgee moom mën laa taxaw. Kon loolu bokk na ci li ñu war a leeral foofu. Beneen bi tamit mooy ñàkk koy jàng danay génn ci mbooloo mi gën. Beneen bi ci safaan bi, ñàkk jàng alxuraan day tax sa yaram doom équilibre, maa da ngay wéradi. Waaw, ndax comme mooy régler sa cellule yi lépp ba yaram am tawazun, am équilibre. Gis boo xoolee taalibe yi daara yi, sëriñ daara yi, ni ñuy wéree, te loolu ñu bari xam ne gis nañ ko. Te taalibe li muy jànkuwante, li muy def ak li muy lekk tey, yow mi ci nekk boo ko defee day saas. Mais alxuraan ji li muy def ci yaram ak wir ak li muy régler lépp ci biir, moom rek moo ko man. Waaw, wala na si ñoo xam maahu sifa sifa. Kon ci loolu ñàkk ko jàng tamit day tax doo am loolu, sa yaram du dëgër. Waaw, du dëgër. Loolu lenn la ci. Kon nañ ittewoo kon jàng ko ci weeru koor, mbokk yi, ittewoo dégg ko, ittewoo di ko taxawee, di ko naafila, ndax ñu am yiw yi, Mucc ci safaani ñàkkoo jàng. Beneen bi ci conséquences yi am ci ñàkkoo jàng, ëllëg yowmal qiyaamati buñ dekkee, am na ñuy yonent bi di kalaame borom bi, poñe leen. Waaw, ne borom bi ñii de sa alxuraan ji daawuñu ko jàng, dañ ko gàddaayoon. Waaw, yaa rabbi inna qawmi ittaxasu haza alqur'ana mahjura. Yow sama borom, ñii de ci àdduna dañoo tong woon, dañoo bàyyi woon alquran, amuñ ci soxla. Te ñu bari sama classe gi dañ ko def téere meuble rek teg. Waaw, meuble teg di ko xool mu lay xool. Bëri na tey téere yoo xam ne fañ ko tegoon, fa la nekk ñaata at wala ñaata weer. Kon nañ ittiwoo téere bi, ñoo ko tax a wàcc, suñ saraf la, suñ tedd nga la, suñ njariñ la, suñ lépp la, tey ak ëllëg. Tey niñ intéressé woo wàllu internet bi tey fi mu toll nii, koo gis mu yor portable am sëgg ci rek soo bëggoon jot. Niñ ci sëggee, bu ñu ko sëggee woon tey ci alquran ji, wallahi tey ñi nga xaw a toll ak malaaka yi. Bu ñu ci sëggoon ni ñu sëggee ci portable yi suba ngoon, kon ñi mokkal alxuraan ñu ëpp ñi ko mokkalut. Waa jamono doy na waar, dem ba fi mu toll nii la borom maqaama waxoon, li ci bëri ci nit ñi, lu bëri dafa am ay inxikaasaat, mooy la nekkoon démb lii, tey dañ koo teggi indi lii. Mi ngi wax naan wa du'abatul aqraani xayrun lahum min tilaawatil quraani. Toog waxtaan ak maas gi, toog say morom di waxtaan rek, soo bëggoon jot garam place yeeg ne si portable yi sëgg, soo bëggoon jot moo gënal nit ñi ci toog ubbi téere bi Yàlla bi jàng alxuraan. Yal na incha Allah musal, yal na incha Allah musal. Kon ñu ngi ndokkeel ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñaan Yàlla mu def ñu bokk ci ahlul quraani xaasatan wa xaasatal xaasa. Allahumma taqabbal minna du'aana, allahumma yassir lana kulla xayrin, allahumma alhimna rusda wa taqwa wal afaafa, waj'alna min allazina yahtamuna bil qur'ani al karimi tilawatan wa fahman wa tatbiqa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.